Du ma ci tontu.
Mais ndax lan?
Yàlla na ma Yàlla fay sama xol ci sama métier. Yàlla na ma Yàlla fay sama xol, sama métier, sama yéene ci sama digganteeg ñiy soog a ñëw ci métier bi fekk si ma si. Amour bi ma am ci ñoom ñu réussir, wala sama yéene bi ma am ci ñoom, Yàlla na ma ko Yàlla fay. Wasalaam, barki Serigne Saliou, su ma ci waxee du ma ci mooy loolu. Du ma répondre Lambalogue parce que c'est un frère. Ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Lu mu wax war na ma ko wax ndax moo ma mag nag.
Kilifa la.
Mag la ci man.
Waaw.
Dégg naa ko keroog mu ne am na 49 ans. Man damaa yeggagum 40 ans. Lambalogue Waaw, xanaa kon man mën na maa jur.
40 la 9 ans. Mën na laa jur.
Maay toog fii di tontonteeg moom. Mu may yàqal.
Tonton toog sa baay
Sa tontonteeg sa moroomu baay ngay def fii. Lambalogue di sa moroomu papa.
loolu moom loolu Moom dëgg la, te Lambalogue moom kilifa la de. Wala ko tontu de.
Kilifa la. Lambalogue di kilifa.
Du yoon de.
Déedéet, Lambalogue su ma gisee ku koy tontu sax maa koy lijjantil. Lambalogue di kilifa.
Dëgg la.
Lambalogue 49 ans la am. Man ma Maodo xale bu ndaw.
Paa la de, li daa bari.
Non, du question de pas sax quoi, mais ci âge ak droit d'aînesse ak yooyu moo ma mag.
ci âge. Dëgg la.
Tollootuma man fu ma fi toogee di tontonte kenn.
Dëgg la.
Rawatina moom. Mu ñëw ci milieu bi nag di ci def, di ci bay waaram. Am ci wàll nag di ko doxal, di ko neexal lool. Parce que pàcc bi kenn mënul dajal ñëpp. Kenn mënul dajal lépp. Ku ci nekk am nga ci wàll. Te ku ci nekk ci sa wàll bi nga nekk yaa ngi ciy góorgóorlu.
Dëgg la.
Te moom aussi wàll bi mu nekk jàmbaar la ci.
Mu ngi ciy góorgóorlu. Ah Ma wàll bi mu nekk, ça veut dire yéen ñaar boo xoolee.
Moom Lambalogue. Bon, wàll bi mu nekk mooy maanaam côté mi ngi góorgóorlu parce que mi ngi site internet boo xamante ne mi ngi Gaston Production. Mi ngi def ay interview, mi ngi def ay analyse am. Li muy def ci ay analyse moo ëpp man lu may def ay analyse.
Dëgg la, yow benn analyse ngay def.
Voilà, te fii laa koy defee. Te moom à chaque fois mu génn wax, kon ñu ngi koy ñaanal borom bi yokk ko.
Te yow dafa mel ni sa du analyse moo tax nit ñi xam la de, yow dafa mel ni yow.
Booy, man bi may liggéey ci télévision internet Bi may liggéey ci télévision internet amul boobu, ñetti ñaari télé am Sénégal, 2STV ba RTS.
yow journaliste nga de. Amul de. Waaw, loolu la tamit.
Du ma ci xuloo quoi, dama lay wax, déglul fii li ma lay wax.
Yow lu tax tamit gars yi yeb la quoi. Gars yi
Non, dama lay wax, waxuma gars yi, bàyyi seytaane ni nga mel ñaaw, sama xarit nga, seytaane nga. Lambalogue sama frère, Lambalogue daf maa mat papa. 49 ans la am, du ma fi toog di ko tontoo.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Mi ngi liggéey lu rafet ba pare am raxam boo xamante ne ni sama xarit la, muy Belende. Mu bëgg ma ba woo ma wax ma ni daf maa bëgg moom Belende.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Mardi bële passé boo seetloo moom laa interrogé Bantamba, moom Belende.
Belende,
Raxu Lambalogue. Kon man maay toog fii naan damay waxanteeg Lambalogue te muy sama frère, toog ak kan? Modou Anta.
Waaw, Modou Anta.
Modou Anta mu ne kuy idolam.
Yow.
Man maay toog di tonte teg ñoo xam koo xamante ni maa ñoo ma far. Nañ ma wax lu leen neex, ñoom ñoo ko sañ ci man. Ñoom ñoo am droit boobu ci man parce que man maa mën a def erreur, ñoom ñu gis ko.
Waaw.
Parce que ñoom man gisuma seen erreur parce que xëy na nekkuñu xëy na devant man fi ma nekk. Te tey bu ñu fa nekkoon man amaana dinaa mën a gis seen ay erreur. Mais du man maay tonton teg Lambalogue, c'est un grand frère.
C'est un grand frère.
Maa ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal sunu borom defal ko jàmm, di ko wax ni loolu mu wax dinaa koy bàyyi xel. Bu beneen yoonatee incha Allah dinañ gën a fexe évoluer.
Mais parce que lamb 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 moom bu ñëwee gaa yi naan lamb yaay bomb de.
améliorer affaire bi. Yàlla na ko Yàlla yokkalal parce que moom daf ko liggéey.
Waaw.
Moo ko liggéey ci làmb, moo tax mu am loolu. Fii nit ku nekk li nga liggéey rek.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex.
Amiin waay.
Yàlla sàmm ko bu baax.
Dëgg la.
Dama tudd Gaston Production, sama xel demaale ci Makan ak structure bi yëpp.
Makan, Structure Abdoulahat.
Yàlla na Yàlla defal leen tawfeex, defal leen jàmm.
Amiin waay.
Bu baax a baax, man moom wax dëgg Yàlla.
Amiin waay. Nous sommes tous des frères.
Waaw, ñooñu samay frères lañ.
C'est vrai.
Sama position man mayatuma ma fi xuloo qui que ce soit.
C'est vrai. C'est vrai.
Lambalogue lu na ma wax lu ko neex parce que maay président association bi mu nekk.
Man tamit looloo ma jaaxal quoi.
Maay personne morale am, moom lu ma wax man mën naa koo dékkul. Antan naa ko.
Dëgg la, loolu am na solo.
Mooy sama mag, waxal lu la neex.
Waaw.
Loo wax noonu la.
Waxal lu la neex suñu grand Lambalogue, kenn du yow, borom Géejawaay, ñu ngi lay bëggee, yaay monument Géejawaay, yaa tey.
Jaajëf. Yaa ko fa am, yaa tey. Non, du monument Guédiawaye, liiru jaane monument Rek lel bu ko bu yaa lamb.
Ah, du monument bi. Yaa tey.
Bu fi fuy nag doo monument Guédiawaye. Acca ñu dem.
Yaa tey làmb, defal lu la neex.
Waaw.
Ñu ngi lay bëgg bu baax a baax Lambalogue, ñu ngi lay jaajëfal. Ah, am na solo nag, foofu la ñuy xuusee nag ñëw ci face to face bi, mais face to face bi neex na.
Non, bu neex. Eumeu Sène ak Franc.
Oh,
Yàlla na leen Yàlla fay. Yàlla na leen Yàlla
Ba pare yéen ngeen dem toog ne bàyyi leen.
Eumeu Sène ak Franc, yàlla na leen Yàlla fay, di leen fay, di leen fay ba seen jouru làmb ja. Waaw, mu leen di fay rek. Parce que
Alaaji Mbaye woote.
Ala dogo.
Dogo.
Mi ci mbelgoor maama.
Dogo mu ci mbergo daa waroon ñëw ci émission bi de, nee na.
Samba xewe.
Daa bëggoon ñëw de tey.
Est-ce que nekkul ci yoon bi?
Mais daa tardé.
Est-ce que nekkul ci yoon bi?
Daa tardé.
Est-ce que nekkul ci yoon bi?
Face to face bi am na solo.
Face to face bu neex. Félicité Momo Ngom. Doom ji doomu doonu baayam.
Momo Ngom.
Olof nee na sidit sidit. Sidit. Alaaj Mbay mënuñu koo jot. Amul chance.
Waaw, mënuñu koo jot.
Lu wël lii ma lay wax. Olof nee na sidit. Déglu woo li ma lay wax.
Maa ngi dégg sidit.
Ab lawtal la.
Lawtal la.
Day law téq ba ca sët ba.
Day law tekk ba ca set.
Day law ci maam ba ci baay ba ci sët.
Ba ci set ba.
Kéwél du tëb doom ca bët.
Soo di tëb doom du bët. Dégg naa dégg. Nga ne ko boo juddoo fekk sa baay.
Ku juddu nga bu juddu doon gën a aay kon liiru jaan du boom, ndax ku sa maam tudd Albert, ku sa maam tudd Albert, nga juddu ñu tuddee la Gilbert, ngay gérer bar di naan beer, kenn du ne da ngaa génn xeet. Papa Ndiaye Coppet, Yàlla na ko Yàlla fay. Waaw, moo ñu wax loolu, ndax ndono dafa dëgër. Keroog xale yi ñëw nañ.
Dëgg la.
Tàmbali nañu, sàjji nañu, tëgg nañ, neex na, xale yi tuus nañ. Waaye doomi Baabu Ngom ji bi mu yegsee moom en personne, foofu daa mel ni dara mosu faa xew. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Yàlla na fi yàgg.
Momo Ngom.
Li ne ci baayam lépp jël na ko. Mate ko sëkk, toog ci place bi, di ko doxal, ànd ak i moroomam, ànd ak i raqam ak i magam ak i ndijaayam. Am ci fulla, am ci fayda. Doon jàmbaar. Xam ne papa nekkoon ci li nekkatu fi te mooy taaw. Mu jël ko doxal ko. Donn ko nag, mën ko. Bu tëggee da ngay jooy. Kenn du moom.
Kenn du moom.
Maa ngi ñaan waa axlu làmb ñu jàppale ko. Promoteur yi nañ ko jàppale. Moomoo daa war a am oto.
Daa war a am oto, waaw.
Minicar bu muy déplacé woo dafa metti ci moom.
Ak équipe am.
Liñ koy fay, bu ci jëlee car, xaalis bi day jeex.
Dëgg la.
Te war nañu jox xale yi, war nañu fay xale yi, te ñooñu xam nga ñoom ñëpp, ñu ci bari dañ bàyyi seen njàng, topp ko. Ndax moom sax daa bàyyi jàng bi, continuer ci lii parce que kër ga moom moo fa nekk. Gis nga situation yi ni muy demee. Xale boobu nañ ko gars yi gën a teg loxo. Mooy magi mami Ngom ji, ñoom ñaar ñëpp samay rakk la.
Ndeysaan, am na solo.
Maa ñoom a bokk papa, ñuy xale yu baax. Eumeu Sène ndaanaan ci moom lay yam. Waaw, ci moom lay yam. Waaw, ci cosaan, ci aada. Ci mbër mu bëgg cosaan, bëgg aada. Ci mbër mu bëgg culture, bëgg bàquma bàqam. Bu bàqoo mu neex, bu njuugee nga jooy. Franc moom da nga koy xool xam ni mbër la, c'est le lutteur. Waaw.
Mais keroog ñoom ñaar baaxu nañ de.
Ay séeréer lan.
Culture keroog lañ gis.
Maa la wax li, cosaan bu rëy.
Cosaan bu rëy.
Mbay mbay lu mu Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Waaw.
Sama xuloo waale bi. Mosuma def jàkkaarloo te xuloowul mbay. Waaw, sama xarit la.
Ndeysaan.
Ndaanaan yow Buuba, aar dafa neex. Culture dafa neex. Buuba, keroog amul ku feccul.
Dëgg la.
Malick Ngom président sax fecc na.
Waaw, xam na làmb seen suñu président Waaw.
Ñëpp a fecc. Percune sécurité. Day dox ba mu yàgg yàggaayu. Ndax cosaan bañ doon dund bu Buuba, keroog tout le monde était content.
Dëgg la.
Xol yëpp a sedd. Mu nekk loo am solo. Nekk loo xamante ni nii taw féex la. Léegi nag Eumeu Sène ak Franc jàkkaarloo nañu.
Jàkkaarloo nañ.
Franc bi mu ñëwee bëggoon na tuuti dugal Eumeu Sène ci biir affaire bi ba ñu suli fa débat wu Modou Lo.
Waaw.
Mais ça devait pas être le cas. Waruñu fa woon wax waxu Modou Lo. Moom Franc waru woon wax ñu fay tudd waxu Modou. Franc moom dépassé na loolu léegi.
Kon maam mooy li ñu naan Eumeu Sène actuellement moo gagné ci mental.
Moo ko xaw a gagné tuuti rek. Moo ko xaw a dominer, pas gagné, dominer. Moo ko dominer. Mais pas gagné. Déedéet, parce que gagné gu ko. Franc boo xoolee bi mu njëkkee jàkkaarloog Ama Baldé fële stade ami ci arène nationale.
Arène nationale.
Gars yi dañ ne làmb ji jeex na, Ama da koy rey.
Waaw.
Biñ ñëwee ci deuxième bi la ko Franc dabu ba Ama poñe ko fa, xeex fa ak moom, yàq làmbam.
Dëgg la.
Mi ngi noonu nag, muy combat boo xamante ne nii fi ñu toll wane communiqué nañ. Ñu xool ñaari mbëri état de forme ña nga fa de. Eumeu Sène wow na de. Day physique. Franc parel de, combat bu gudd, combat bu ëpp 20 minutes boo ko bëree bu mu la bett de.
Kon yow bu ma déggee ni nga waxee dafa mel ni Eumeu Sène wax.
Waaw, Eumeu
Wala Eumeu Sène bëgg a def, gis nga ko ci yaramam ni mën na nekk.
Ki ma gis Ki ma gis mu taxaw. Franc bu sa combat bu mi-temps bu mu la bett, ndax grand bi loolu jaaxalu ko te yàgg na ko def moom mi-temps ak Modou Lo. Ku fi mi-temps ak Gris Bordeaux ci xeex, Eumeu Sène ko fi def.
Mais nag moom foofu il faut ñu taxaw parce que Eumeu Sène dégg nañ ni magee na Franc 10 ans ak lu teg.
Waaw.
Koo magee 10 ans ak lu teg tamit, est-ce que mën nga ko yóbbu à l'usure?
Est-ce que
Mën nga ko yóbbu à l'usure, sonal ko quoi. Ak Franc
Làmb hygiène la. Sport hygiène la. Plus ngay màgg, plus sa hygiène di gën a baax, plus nga ciy gën a nekk. Ana Cristiano Ronaldo, ñaata at la am?
Waaw, loolu dëgg la.
Hygiène la. Constance la ci say entraînement. Di récupérer, di lekk ba suur, tëdd sa kër, toog yam benn place, am jabar yam ci moom. Yooyu yëpp mooy lii ko ëmb de. Du ay déedéet, da ngay entraîner ba suur, da ngay entraîner ba baax, récupérer, lekk ba suur, naan ba nelaw ba doyal, am jabar yam ci moom.